Lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
إليك يا خير البرية سلام خديمك الذي كفيته الملام. إليك يا خير البرية سلام خديمك الذي كفيته الملام. صلى عليك أبدا مع السلام في الآل والأصحاب ربنا سلام. حس مقاما دونه كل مقام يا نور كل عابد سام وقام. أنت الذي أخرجنا من السلام بك لنور من هباك بالكلام. بصرك الجميل يا خير إمام بما نويت فيك سهل ساطنا. أنت النبي والرسول والخمام بك انحياد صالحين بسمام. لك لدى رب الورى كل مرام لك به يا سيدي أسمع احترام. جاد لنا باخ تعالى عن منام بك فأنت سيدي خير لنا. نويت شكرها عليك كلها وكل شهر والكتاب لي دعام. نويت شكرها عليك بخلام وخيرها وسجواء من كلام. هديتي حس كرما بلا انصرام يا خائدا لي من إلهك المرام. تبت ربي ساهرا بسان نسام لك وخبله هبوت بالعسام. والطف بنا وخونا وكن لنا وهب لنا حسن ختام ربنا. وصليا على النبي وسلمي وخدمي حاجة كل مسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Di soxna moom.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi waxda wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baxda. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi ñuy seetaan, tey ñu ngi fii ci kër soxna Mominatu Mbàkke bintu Xaadim Rasul ci bis bi nga xam ne dañ koy fàttaliku di ko ci ñaanal. Ñu ngi nii nag toog ak sëriñ Cheikh Abdou Mbàkke mi nga xam ne kenn la ci njaboot gi, di doomi soxna Maam Faati, di siyaare bu baax a baax soxna Bali mi nga xam ne mooy jëwriñ ji, di ñaan Yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko. Waaye di ñaanal soxna Barakatu bu sa soxna gàdd suñ borom tabal ko àjjana firdaws, wanale ko waajuram bu tedd wa. Sëñ si Abdou, xanaa dama bëggoon rek tàmbale li ñuy laaj soxna moom mi lan bëggoon a xam tur wi, turu soxna moom mi ba nu ko doon définir lan la.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëñ Saliou, ñu ngi lay siyaare bu baax, di siyaare mbokk yi teew ci jotaay bi yëpp ak kilifa yi teew ci jotaay bi yëpp. Di xamle ne ñu ngi fii ci màggalu soxna Mominatu bin Seex Xadim, ci ñaan gi nga xam ne moom lañ ko baaxoo defal te soxna Barakatu Buso daan ko taxawee ak doomam sëñ Seexuna ak mboolem mbokk yi jiitu yëpp. Di xamle ne soxna Bali mi nga xam ne moom la fi moo fi nekk tey te jiite njaboot gi, ñu ngi koy amal moom rakkam soxna Maam Faati ak mboolem njabootu soxna Mominatu, di yàgg ñu di leen ñaanal ñu yàgg koo taxawee. Loolu nga laaj nag muy soxna si turam lan moo ko waral tur wi. Waaw, tur wi muy soxna Muminatu. Muminatu ji wax nañ ne bi nga xamee ne gane na àdduna, Sëñ Tuubaa dafa wax ne wamra atan ji nga xam ne moo nekk ci alxuraan, nekk ci suratu tahrim, lu ci topp ñu ne ko muminatan, mu ne mooy tur wi. Nga xam ne sëñ bi kon moo ko tànnal tur wi daal, tudde ko muminat. Mumina nag li muy tekki mooy ku ab jullit bu jigéen, maanaam mooy jullit bu jigéen. Waaye loolu Ay melo la ci melo yi nga xam ne moom la sëñ bi daan tuddee ñaare, ndax muslimatu am na, mu'minatu am na, muhsinatu am na, ak yeneen ak yeneen, taa'iratu tamit am na. Kon loolu dafa bokk ci taxsiis yi sëñ bi, ndax arab yi sax ñaare dañ koy faral di wax, ndax am na sama xarit boo xam ne nee na bi mu nekkee Maroc naar yi dañ koy wax ne ko yéen de tur yi arab la, waaye li ma jaaxal mooy yéen ñu ci jiitu. Kon mooy sëñ bi moo leen ci jiitu daal, te ñoom ay arab lañ, waaye Abdul Ahad ñaare ci turu doomi Sëñ Tuubaa yi rek lañ koy gisee ñaare, ndax naar yi xamuñu ahad, waahid lañ wax ñoom, te ahad alxuraan la, mi ngi ci alxuraan, waaye loolu lépp dafa mel ni dafa bokk ci taxsiis sëñ bi daal. Kon noonu la tur wi demee.
Ginnaaw bu ñu xamee turu soxna Momy, ñu xam dëgg-dëgg moom taxawaayam ci yoonu murit, lim ci représenté ci mbokk yeeg, bu ñu ko doon wutal jëmm dañuy wax ne islaaxu saatil bayni la. Loolu lan nga nu ci mën a fàtte?
Waaw, loolu de sëñ Saliou moom loolu ci soxna si moom ab taxawaayam moom nit ñee ko seere, ay bokkam seere ko, ay wóllëreem seere ko, ay dëkkandoom seere ko. Taxawaay boobu nag mën naa ne ci Gédé la ko njëkke, mais bi nga xamee ne mi ngi ci ron sëñ Mbàkke Buso, ndax loolu dikk na ci marché yëpp sëñ Musaa Ka. Sëñ Musaa Ka bi mu marché yàlla sëñ Mbàkke Buso tudd na ci soxna Moominatu, te ab taxawaay moo tax mu tudd ko ci. Loolu nag taxawaay boobu daa Gédé la ko tàmbalee, ba mu jàllee mu demaat Daaru Muxti nekkewaat ko fa, ba tax na maanaam mboolem koo xam ne mbokkum sëñ Mbàkke la wala ngay ab taalibe tudde nga ko doom, mboolem koo xam ne Gédé la nekk tudde na ko doom. Mën naa ne Gédé ni ñu fonkee soxna Momy sonk ko soxna Barakat, loolu lépp taxawaayu soxna Momy la, ndax soxna Gàdd mën naa ne ab taxawaayam ci Gédé loolu lépp lu soxna Momy jëmbat la. Bu loolu jàllee Daaru Muxti taxawaayu soxna si ci wetu sëñ Moodu Awa Balla ak mboolem njabootuk maam Cerno Birahim, loolu lépp ab taxawaay bu rafet lay tegtale. Waaye nag bu loolu jàllee njabootu Sëñ Tuubaa gi ñoom it ñoom ñëpp ab taxawaayam ci ñoom ci zaahir ak baatin, loolu ñoom ñoo ko seere. Bari na ci ñoo xam ne soxna si daf leen daan jël di leen dugal foofu ñu fay liggéeyale suñ borom. Loolu bari na ñoo xam ne soxna si moo leen mooy mu yëkkati kenn yóbbu ko ci njabootu Sëñ Tuubaa, te loolu bokk na ci ab liggéeyam ak taxawaayam ci fu mu mën a doon rek ci njabootu Sëñ Tuubaa gi. Moom ab taxawaayam leer na. Ñooñu dañ ko daan jël di ko jox seenu njaboot ngir xeemeem jikko yi nga xamee ne moo nekk ci soxna si mu def ko ci ñoom. Loolu mboolem ci kaw ba ci suuf kenn ku ne sa njaboot yaroo na ci kër gi. Loolu nag taxawaay soxna si lay tegtale. Waaye nag taxawaay boobu dafa tàmbalee ci waajuram muy soxna Fat Sylla. Soxna Fat Sylla junjeer yooyu nga gis soxna Gàddu ñoom daan ko def ba léegi soxna Bal di ko def, soxna Fat Sylla moo ko tàmbali. Te loolu mën naa ne boobaak léegi ëpp na 60 at. Te boobu koor bu masaana ñëw nga xam ne junjeer jafe na mu koy def di ko yóbbu ci njabootu Seex Xadim. Loolu lépp taxawaay la boo xam ne dafa bokk ci taxsiis yi kër gi daal, nga xam ne soxna Fat Sylla ko daan def, soxna moom it di ko def, soxna Barakatu daan ko def ba ci soxna Bali. Loolu lépp taxawaay yu rafet la yoo xam ne dafa bokk ci jëmmi soxna si daal.
Soxna moom mi ñaare dañ koy tudd nii rek moom dong, te mel na ne am na ñu bokkal soxna si, soxna Fat Sylla.
Ah waaw, soxna moom ñi mu bokkal soxna Fat Sylla bokk na ci Baye Sëriñ mi nga xam ne mooy wayjuru sëñ Cheikh Bousso, Baye Sëriñ Bousso wayjuru sëñ Cheikh Bousso ak soxna Faati Bousso mi nga xam ne doomi soxna Meen Fallu la ak soxna Xadi. Ñooñu ñëpp Baye Sëriñ moo leen jur. Baye Sëriñ doomi soxna Fat Sylla moom ak ci góor ñi ak sëñ Abbas Bousso. Bu jàllee loolu soxna Safiyatu Bousso moo jur soxna Maam Bousso ko ñoom. Bu jàllee loolu soxna Awa Polle, ñu koy wax soxna Awa Bousso, mooy wajur sëñ As Jaxate ak soxna Umme ak sëñ Yaama Assa. Bu loolu jàllee nag soxna Fat Sylla ci kër sëñ bi am na fi Sidi Mohamed. Sidi Mohamed moom mën naa ne sax mooy ab taawam, moom fi la ko sëñ bi bàyyi bi mu dem ci géej gi, moom lañ denc ci barab sëñ bu soobee ak soxna moom yi ak am na keneen tamit ku jigéen.
Am na
Soxna Fat Sylla waaw.
Am na sëñ Moussa Ka di waaye naa soxna Fat Sylla moo fekke démb bu fekke tey.
Waaw Waaw, loolu day tegtale ne maam yàgg na ci kër sëñ bi rek, ndax ci Touba la fi ñëwee woon.
jublu.
Wax nañ ne loolu sax neexut a nettali, waaye Wax nañ ne bu ci jamono yi yàgg yàgg boobu Tuubaa naqari na. Booba ci booba la fi nekkoon, nga xam ne booba metti woon na daal. Moo tax nag jàpp gi ko sëñ Modou Moussa jàpp sëñ Fallou, loolu bokk na ci tegtale yooyu, ndax taxawaayam ci ñoom ak ci seenu njaboot yëpp, loolu ci démb lay tegtale. Bu fekkee tey nag mooy dafee yàgg, dafee xaw a yéex a jóge tuuti, ndax nekk na fi ba ci sëñ borom dar bi mu fi jógee rek daanaka ñoo bokk ci même semaine. Soxna Gade nettali na, nee na sëñ bi da leen boole woon ne sëñ borom dar bi kii mooy sa wayjur, defal naa la, def naa ko mu nekk sa wayjur daal. Maanaam loolu ak boole lay tegtale rek. Waaw, nga xam ne bi fi sëñ Abdou jógee, soxna Fatou Sylla bi mu demee tëdd ci kawam, daanaka bi ñëwee mën naa ne amatul une semaine jóge fi. Loolu nag moo fekkee de fekkee tey day wane ne kon yàgg na ci kër sëñ bi rek, te it mujj na fi, maanaam gudd na fan daal. Loolu xam naa loolu lay tegtale.
Ku tudd soxna moom tudd soxna Fat Ja, seen alaax ginnaaw.
Moom sëñ bi moo leen boole woon. Wax nañ ne moo nekkoon kii mooy sa doom. Te it wax nañ ne bi nga xamee ne gane na àdduna, am na këyit bu ko sëñ bi bindoon ci turu soxna moom, bind ci yeneen jagle yoo xam ne neexut a wax ci rajo daal wala télé yooyu. Waaye këyit woowu soxna si soxna Fat Ja la ko dénkoon. Soxna Fat Ja jeex na koo jox lool sax. Këyit woowu nag sëñ bi da cee bindoon ne mu'minatu moo ko moom, ku ko doon moomoo ko, kuñ ko may moomoo ko, wax ci ay jagle yu kii daal. Wax nañ ne moom soxna Fat Ja moom la, moom soxna Fat Ja la defoon sëriñ. Daanaka mën naa ne Poroxaan ji ñu def soxna Fat Ja moo ko dénkoon. Soxna Gade nettali na ma, nee na soxna si bu masaana di dem Poroxaan, bu ñu demee kër soxna Fat Ja danaa nañ tibb ci suuf si jox ko, bu ñu tibbee suuf si jox ko danaa nañ ko def ci, nañ ko sotti ci oto yi, nga xam ne daanaka du ci ñaan. Moom soxna Fat Ja la defoon ab sëriñ. Waaw, loolu lépp nag moom ak booleeg sëñ bi lay tegtale. Ba bi mu fi jógee dafa kër gi la dëkk, noonu la defoon mboolem njabootu soxna Fat Ja gi, def leen doom, doon sëñ Mor, sëñ Bass Mor, ñoom ak ñëpp njaboot gi ñëpp daanaka moo doonoon seen kilifa, def leen ñu def ko waajur daal, mu def leen doom, waaw.
Maa ngi tëjee soxna Gàdd rek, taxawaayam ci njaboot gi bi soxna moom i jógee, daanaka lu soxna moom i doon def da ko fay wéyal ba tey fi mu toll, daanaka da nga xam dañuy continuer.
Waaw, soxna Gàdd moom man mooy sama yaay. Ñu bari dañ ko buñ masaan fekk ci moom dañ naan xanaa kii sa dooma. Loolu nag moom it li muy tegtale rek mooy ak rafetalam. Daanaka mën naa ne ñun ñëpp moo ñu njaboote waa kër sëñ Seexuna, njaboote waa kër soxna Bali, njaboote waa kër soxna Maam Faate, njaboote mboolem ku soxna ku aju soxna Fat Si la. Loolu nag moom ab taxawaayam bu rafet lay tegtale, waaye mboolem lu soxna si doon def mën naa ne daf koo yokk waaye wàññiw ko. Soxna Gàdd moom ku ne mën na koo seereel loolu. Loolu nag wax dëgg moom ak xam naa ne ak jagleelam lay doon moom, maanaam mboolem njabootu Sëñ Tuubaa gi ak wëllëre soxna si ak bokki soxna si jokku na leen ba def ci loo xam ne yaakaar naa ne bu fi soxna si newoon du mën a ëpp loolu. Loolu nag moom ku baax la, ndax fi mu bokk rek loolu lay tegtalee daal. Kon moom ñu ngi koy ñaanal bu baax suñ borom jéegu ko ci al illiyin, sàmm njabootam, mboolem soxna jàmm mi fi bàyyi suñ borom barkeel ko, barkeel mboolem ay sëtam daal. Waaw daal njaboot taxawaayu soxna moom mi daal wax dëgg jëmmal na ko, ndax lu ci lépp lépp man mi daanaka ñaareel lu ci bare bare lu may taxawee moom moon ma ñëw mu kii ma ko, te loolu lépp ak yaatal rek li ci jublu woon. Jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Cheikh Abdou, ñu ngi lay sant bu baax di gërëm. Yow it yaakaar naa ne soxna si moonu boole bis bii sax yàlla ñu ngi koy sant bu baax soxna Gàdd di ko ñaanal. Nga wax ni léegi ñaar diggante soxna Momy, soxna Gàdd taxawaayam yàlla na ko yàlla fay, te yow it ñu ngi lay ñaanal bu baax suñu borom defal leen fan yu gudd ak soxna Maam Faati. Sëñ bi junj na ko, soxna Maam Faati moom kenn la woon ci daanaka ci taxawaayam ci fii. Waa baax na, waaw kay, taxawaayam ci yoonu murit moom taxawaay bu rëy la boo xamante ni yàlla nañu ko yàlla fayal. Ñu ngi sant baax sëñ Modou, yow it sa taxawaay ak sëñ Maam Mor mi ak mboolem ñi fi nekk ñëpp, sëñ Jë yàlla fay nu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.